Mu ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax si weer bu seetlu bi, muy lan suuru Ramadan Mubarak, di weeru koor. Mor Xobar Xobar anti stress si seen émission bi nga xamante ne mooy waajal ndogu. Tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy Grand Yoff, plus précisé Cité Millionnaire, plus précisé première koñ, muy macha Allah di koñu mbaar bi. Mor Xobar Xobar tey fi la ñëwoon si émission bi nga xamante ne mooy waajal ndogu. Waaye nag damay dugg si biir ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni macha Allah mooy rek caméraman du peuple, Thiandoum, borom Medina, borom Colobane, borom Fass. Yàlla sa jàmm yàgg. Waaye liw bi ngelaw bi la, DJ Yves, kenn du yow, yàlla sa jàmm yàgg. Thiandoum, da ngay ñëw ñu xool, ma xool gars yi tey nan la ñuy joxe ndogu, ñoom ñi nga xamante ni dañuy defar distribuer ko ñi nga xamante ni ñooy néew di doole yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nga xamante ni ñooy taalibe yi ak daara yi ak si jumaa yi. Macha Allah, yàlla seen jàmm yàgg. Doomu yaay, ñu xool ndogu bi. Doomu yaay, nee naa la émission waajal ndogu fii nga xamante ne mooy Cité Millionnaire. Macha Allah, ñu taxaw ak benn Baye Fall, taaliba Cheikh Modou Kara, ki nga xamante ne macha Allah taaliba Cheikh Ahmadou Bamba bi. Siyaar naa la.
Jërëjëf, siyaar bu wér.
Tur bi nan la?
Maam Cheikh.
Ah, tur bi moom gars yi la intéressé, ñi nga xamante ne ñooy seetaan. Maam Cheikh, tey ñu ngi fii Cité Millionnaire, seen people ñëw seet si leen waajal ndogu. Yéen a ngi waajal.
Waaw, ñu ngi waajal bu baax.
Si ban anam ngeen waajal?
Waaw, anam comme ni ko Cheikh Ibrahima tege dëggalee rek. Waaw, génne suñuy xéwal teg ci ni. Waaw, jaayante. Heure ndog bu jëlee, ñi nga xam ne dañuy taxawaal heure ndog lañ fekk ci mbedd bi. Ñoo tax a jóg quoi. Mais bu loolu mën toog suñu kër.
Macha Allah.
Mais daa am ñoo xam ne heure ndog ci mbedd bi la leen fekk. Xam rek nit ki moom da ngay boo xalaatee ni am na ñoo xam heure ndog ci mbedd la leen fekk, war nga mën a def dara teg xewal jox leen ndogu. Waaw.
Café gi ren la am ñaata at?
Café gi ren la am 13 ans.
Ren la am 13 at.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ren la am 13.
Yéen a ngi ci.
Waaw, boobu ba léegi ñu ngi ci.
Muy metti ngeen di gérer, muy neex ngeen di gérer.
Non, àdduna moom dara yombul moom. Àdduna moom dara yombul.
Macha Allah.
Day métti nga gëm ko rek.
Macha Allah.
Nga gëm ko rek.
Mais fii dafa mel ni fànn wu nekk ak bi nga gérer.
Waaw.
Yow si café gi lan la fekk yow ak Laay Daaru?
Waaw, café gi nag daanaka moom fànn yëpp la ñuy nekk. Fii daal ku njëkk a teew rek. Yaay gérer.
Ndeysaan.
Waaw.
Ku njëkk a teew yaay.
Yaay gérer, ñëpp benn lañu.
Noonu la demee, kon xaaral ma dugg xool gaay yi.
Waaw, rafet na.
Waaw.
Jaajëfati.
Doom yaay, nee naa la kii sama waay la, kii moom sama genn wàll la, Laay Daaru.
Mor, delloo ziar lépp weex.
Waaw, Laay Daaru, tey ñu ngi Cité Millionnaire, seen people ñëw seet si leen, ngeen waajal ndogu. Wàccaay bi lañ bëggoon a xam nu mu demee te yow ci café gi lan la fekk?
Waaw Mor, gis nga rek, bilaa wala yaa ma gën a xam koor yam commencé ba léegi ñoo ngi ci café gi di ko yow gis nga ni mu fa demee, mooy loolu noonu nekk fi rek di satisfaire gars yi nekk ci télé bi rek, bilaa wala taala.
Waaw, gis nañ ni café gi ren la am 13 ans, mais est-ce que diggante daaw ak ren ak daawaati jéeg jànkonte bi avancement yéen a ngi ko siy sant?
Waaw, yow duma la sax, yow yaa ngi ci café gi, xam nga li fi nekkoon, xam nga ne avancement am na bu baax. Dañoo ñëw fekk suñuy grand frère ñoom Pa Medoune. Yow gis nga ñun fii lañ daan toog, ñoom Pa ñu nekk ci biir.
Fi ngeen daan toog day ñun noonu fii lañ daan toog di ruube.
Waaw, léegi ñu dem ba tey ñoom tamit ñu nekk ay mag génn dugal ñu yaatal ñu dugg ci biir. Kon xam nga ne am na changement bu ci am, te ñoom ñu leen gën a sawar. Xam nga ne Pa Medoune maa gën a sawar. Waaw demee.
Mais Pa Medoune, est-ce que yaa est-ce que Getizo?
Man sama grand la baal noonu yow demee.
Ayca, mu ngi noonu doomu yaay. Ah, ndogu yi nag ñaar la. Ba waa mairie Grand Yoff dañ fay ñëw, macha Allah. Ah, doomu mojo bi ñoo fi ñëw tey doon joxe ndogu. Waaw, kon nag tey première koñ dina ala dawme tey Cité Millionnaire, première koñ mooy bomb, incha Allahu rabbi. Doom yaay, kaay ñu dugg xool. Sama doom yaay Cheikhou, maa ngi lay ziar.
Ah, dooli ziar Mor, naka mu?
Cheikhou, mbaa lépp jàmm?
Ah, lépp jàmm, sant Yàlla bu baax.
Cheikhou, daa mel ne da nga namoon maa daal de.
Non.
Xam nga ma xam.
Non, bul wax loolu sax, non, bul yàq der, baal yàq der, namu ma ko woon sax. Non, si la bokk rek, liggéey te Yàlla tax la rek.
Ndeysaan.
Si xam nga këli moom souvent moom mooy wàññi yenn sutura yi quoi, mais basé wuñu si këli bi à 100 % quoi.
Loolu laa bëggoon a laaj, maanaam dafa am ñoo xamante ni bu ñu amul këll duñu café. Kon première koñ bokkul si ñoom.
Non, man moom wax dëgg gëjoon naa fi kii quoi, gëjoon naa fi woore, xam nga ma xam quoi, comme ni nga ko waxee. Comme bi may sama premier koor ma ñëwee, man moom chaque année moom wax dëgg moom du demee noonu quoi, gars yi dañuy génne seen i cotisation. Tey day am ay bonne volonté yoo xam ne dañ ciy jàpp quoi.
Te yow foo mën a nekk sa doole day ñëw.
Waaw, man comme noonu ko ñu ñëpp bokkul nag, fii laa juddoo, fii laa defee lépp kay.
Fàttewuma dem quoi, man ak ñoom ñu wax ma ko ñàkk ma wax damay participer quoi. Noonu la fu ñu nekk dañuy dugal suñu doole comme këli bi da nga ciy suturu rek. Mais daa am ay bonne volonté. Au début métti woon na par rapport au suukar bi nag, suukar jafe woon na première 5 jours yi. Jafe woon na trop nag, da ngay dem di jënd suukar, ñi naan la 650, ñi naan la 700, ñi naan la 750. Ba si saako bi sax 35 000 laa ko jëndee, xam nga ni dafa jafe woon. Loolu ne ko, mais sant Yàlla bu baax rek, lépp loolu dañuy dooli sant di suturu rek.
Mais dafa am ñoo xamante ne boo leen buñ la rombee nga laaj leen, des fois dañ lay ñàkkee sax, des fois duñ wax ak yow wax ju metti. Est-ce que loolu yéen a ngi maîtriser ñooñu?
Non, da ngay maîtriser nag. Ñun moom fii moom joxe di force, comme dañuy wax laa mu daj joxe yokku rek, comme ni ko maam Cheikh daan defee rek la ñuy wax quoi. Nag Madial moom dañuy kii rek pour suturu, pour nëbb yenn affaires yi rek, mais moom lii du force quoi. Joxe moom nit ki moom yéenam la quoi, ku joxe juróomam ak dërëmam nan law rek, comme alalu mbool, comme kii la rek, lu ñëpp bokk quoi. Nag xaalis kii doole ñëpp moo am moo ëpp solo ko doole individuel quoi.
Ayca, mu ngi noonu. Maanaam li mu bëgg a wax mooy benn nen bu ko mbooloo bokkee, kenn du ko omelette, kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise. Ku yor sa mburu capp soos, macha Allah. Kon yéen yi nga xamante ni yéenay def si këll gi, yéenay lekkaat li nga xamante ni moom mooy am ci këll bi, parce que gars yi ndogu bi ñuy defar pour mbedd bi la. Cheikhou, ziar naa la.
Waaw, doole ziar moo xam.
Bégg naa la.
Waaw, bu la bëggee.
Ayca, jaajëf sunu people, waajal ndogu ci kaw. Kilifa dafa am ku nu këf, am ku ne fa nga am. Man kilifa laa, su ma leen ko waxee woon ngeen koo gëm. Waaye nag macha Allah, laa ilaa ak may band man woyu laa de. Fall, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér a wér.
Li neex tey mooy maanaam dañoo ñëw première koñ, ñoom ñi nga xamante ni chaque année maanaam dañuy defar café chaque jour, 30 jours yëpp wala 29 jours yëpp dañ koy joxe, macha Allah. Mais tey dafa am ñoo xamante ne dañ fee daanu si waat, muy ñi nga xamante ni ñooy doomu Pa Modio bi, maanaam élément Pa Modio bi, waa mairie bu Grand Yoff. Fall, tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Babacar Hott, nekk porte parole lu kuréel gi nga xam ne moo boole ndaw yi nga xam ne ñoo sekk ndogu askan wi yëpp.
Ndogu bi ndogu askan wi la tudd.
Waaw, ndogu askan wi la tudd.
Ndogu bi ban année ngeen ko commencé joxe?
Voilà, année bi mooy deuxième édition bi buñ ko commencé ak léegi. Ren mooy suñu deuxième édition quoi, donc daaw lañ ko commencé.
Chaque année, maanaam chaque jour ngeen koy joxe wala day am année bi da ngeen si tàmm benn jour boo xamante ne moom ngeen koy génne?
Waaw, pratiquement weeru koor gi yëpp dañ koy def. Peut-être bi xaw nañ ko yéex a commencé ndax biñ koy commencé koor gi am na 4 fan, mais daaw moom dañu tàmbalee rek ñu commencé ko. Donc noonu lañ ko yéene boobu la ñu amoon ren nag, Yàlla defoon ay xat-xat yu ndaw moo tax ñu yéex a commencé.
Cité Millionnaire yéen a ngi fi soog a dugg wala nekkul, wala bii mooy troisième koñ wala bii mooy quatrième koñ?
Waaw, pour année bi ñu ngi fiy doog a dugg. Bële passé aussi, année bi ñu jógee duggoon nañ fi troisième koñ, àndoon ak ñoom, wax dëgg Yàlla def ndogu bu mag a mag, waa koñ bi yëpp apprécier ko.
Waa koñ bi yëpp apprécier ko, mais man ndogu bi par jour li ngeen di génne lan lay soo boo ko xaymaa comme ñaata lay toll? Parce que dégg naa liñ leen di jox xaaj ba xaajaat ba génn. Wax dëgg Yàlla, dégg naa bu leen joxee 300 000, yéen 100 000 wala 125 000 ngeen di def si ndogu bi. Après bu ngeen ndogoo ba pare ngeen séddoo waat li des seen biir. Loolu ah gars yi ko wax. Xam nga Grand Yoff moom gars yi dañuy for rek sànni.
Waaw, Grand Yoff moom dañuy for sànni, waaye Yàlla def na ñu nit mat nañu. Donc ñun bëgguñu dundee Grand Yoff, mais dañu bëgg dundal Grand Yoff. Yàlla xam na li ñuy def difficilement lañ koy def, donte mairie bi moo organisé.
Non, man nanguwuma lool de. Difficilement ak monsieur le maire ngeen di liggéeyal monsieur le maire di def difficilement.
Maa ngi ñëw, mairie bi maire wax dëgg Yàlla mi ngi def lu mu mën pour satisfaire. Mais xam nga aussi kuy organiser comme ni nga ko waxee, Grand Yoff tey buñ koy xayma ci ay quartiers mi ngi toll ci 66 quartiers, waaw.
Kii boobu si laa bokkoon.
Voilà, donc tey bu ñu nee difficilement mooy ne imaginer tey cité millionnaire nga bëgg fi dugg organiser, lu mu bon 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 sa dépense dina mat 100 000 wala mu ëpp ko. Dina Bu Yàlla seede na ko.
Ci lii ngeen def ni. Lii nii.
Chaque jour dinañ dépenser 100 000 francs. Yaa liñ def da nga ko xeeb. Thon mi ngi fi, petit pois mi ngi fi, saucisson mi ngi fi, beurre ngi fi, chocolat mi ngi fi. Ñaata mburu nga fi gis? Chaque jour suñu dépense dina mat 100 000 francs, je te jure.
Mais chaque jour 100 000 francs un mois, est-ce que yéen a ngi koy kay am ngeen xaalis de?
Non, du am ngeen xaalis, c'est non, du am ngeen xaalis. C'est que Grand Yoff aussi lépp lu ñu mënti wax dafa am ay bonne volonté yoo xam ne dañu bëgg Grand Yoff.
Ah, kon Madiop kese dafa.
Non, su ñu nee dafa am ay bonne volonté mooy ni dafa am ay nit yi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax, te képp ku ñu gis ngay def ngir Grand Yoff. Madiop jox nañu, waaye gars yi aussi ñu ngi ciy def parce que yëfu Grand Yoff la. Madiop ba ngi def de.
Mi ngi def de. Waaw, mais waa Grand Yoff it ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Noonu la demee. Xam nga li duufandoo si nag bi xajul si cin li, te li si cin li ku ko tegg coow da lay topp. Dafa am ñoo xamante ne dañ leen war a laajaat si seen biir. Ay ca kàddu gu mujjee bi bu dul mujjee bi.
Waaw, mooy ma jaajëfal ñëpp, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a couvrir tey événement tey bi.
Suñu people la.
Voilà, suñu people. Voilà, donc ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Et yaakaar naa ni du événement bi rek laa leen gis lii, loolu dafay wan ne da ngeen am taxawaay bu rëy ci Grand Yoff. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yokk xéewal bi, yokk sutura bi, yokk matériel yi, incha Allah, ba fi ñuy dégg télé yu mag yi aussi ñu dégg leen fa, incha Allah.
Ma Diop, lu mun a xew na mun naa la de, salaw ba na mun na la de. Pa Ma Diop, monsieur le maire, salaw ba na mun na la. Macha Allah, Yàlla sa jàmm yàgg. Kenn du yow ci mim réew, doomu Arafat bi, doomu Grand Yoff, doomu Cité Millionnaire. Mor Xobar Xobar na mun na la de. Boole maag gaay bo. Waa kay, mu ngi noonu ndeysaan, macha Allah. Ba tey ñu ngi Grand Yoff, waaye ñu ngi baalu àq bu baax a baax sunu mbokku chrétien yi, di leen wax kuli caakali maakali maakali caakali taakali. Waaw, tey maanaam tey bisu nga lax la, tey bisu nga lax la. Mu ngi noonu, damay dugg si biir ma xool, mais fii soxna si, maa ngi lay.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Awa Sané.
Awa Sané. Si Moussa, si maire bi nga nekk?
Waaw, ci mairie bi laa nekk.
Yow lan nga si biir maire bi?
Man maay assistante maire bi.
Tey ndogu yi ngeen di joxe nii, ban année ngeen ko commencé?
Bi ren mooy deuxième édition bi.
Chaque jour da ngeen koy joxe wala?
Waaw, chaque jour dañ koy joxe. Buñ ko xasee ba commencé rek, chaque jour dañ koy joxe.
Mais chaque jour da ngeen di tàmmu benn quartier si biir Cité Millionnaire wala benn koñ?
Non, chaque jour dañuy tànn benn quartier si biir kii, si biir Grand Yoff. Waaw, ci biir Grand Yoff la ñuy tànnee quartier yi.
Ok, kon ren yéen a ngi soog a ñëw Cité Millionnaire.
Non, daaw ñëw nañ Cité Millionnaire.
Ban koñ ngeen ñëwoon?
Koñ bi lañ ñëwoon daaw.
Koñ bi ngeen ñëwoon daaw, ñëwaat fi ren. Mais loolu est-ce que kon du affaire de waa Cité Millionnaire, est-ce que duñ ci gis seen bopp?
Non, duñ ci gis seen bopp, parce que xam nga lu tax? Xam nga fii café yi dañoo bëri. Café yi Waaw, 12 café la, c'est vrai, mais dafa am ñi nga xam ne tey jii dañoo am collaboration ak ñoom, dañuy liggéey ak ñoom comme koñ yi yëpp.
12 café la.
Parce que ñun bu ñuy tànn si café bu ñuy dem, amuñu par parloo, mais dañuy waxtaan ak nit ñi à l'avance. Léegi ñi nga xam ne jot nañu waxtaan ak ñoom, ñoom la ñuy dem si seen café bi pour mën a gérer ak ñoom ndogu yi. Noonu lay demee.
Mais yéen bu ngeen demee di defar café, du ngeen yor këll di maajaal de en tant que maire bi?
Non, duñ ko def nag.
Maajaal.
Déedéet, duñ ko def.
Mais par jour li ngeen di financé, yéen a koy génnal seen bopp?
Waaw, bokk na li nga xam ne tey jii si ñun ñii lay jóge, mais également maire bi daf ñuy accompagner bu baax a baax si lii nii.
Ak bu ngeen paree, bénéfice bi ngeen si am, maanaam jour heure bu ngeen paree ndogu rek, dégg naa maanaam yéen ñii ngi di ngeen séddoo ku nekk ay 6000 wala ay 7000 pour mun koo yóbbu, parce que liñ leen di jox, bu ñu leen joxee 200 000, 100 000 francs ngeen di fay.
Ah déedéet nag. Ñun Ah déedéet déedéet, loolu Loolu moom xam naa da ngay tooñ nag, waaye dëggoo ko sax, waaye loolu demeewul noonu.
Ah, dama koo dégg. fii dañuy nettali rek. Pa Diagne moo ma ko wax, Pa Diagne benn.
Déedéet, ñun lépp lu ñuy andi nag ci koñ ba lay yem.
Pa Diagne moo ma ko wax te si pavage bi la
ñu ndogu sax fii lañ koy bàyyi.
Mais bëgg naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, merci beaucoup.
Ayca, mu ngi noonu. Nee naa la su ma ñëwee fii sama xol bi day sedd, ndax fii am na bu ne, macha Allah. Koñ bi ndeysaan, Yàlla na Yàlla yokk jàmm. Pa, maa ngi lay ziar.
Moo ñu lay fay.
Waa kii nag mooy Pa Medoune, macha Allah. Ñii nag ñoo démarré li nga xamante ni ñooy café gi. Jamono di dox ba ren café gi am 13 ans, mais moom dafa am feneen foo xamante ni damay génn ak moom ginnaaw bu mu nuyoo ba pare. Pa, café geeg booy yi nga toog si ginnaaw di superviser, est-ce que sa xel mi ngi dal?
Avant tout maa ngi ziar ñëpp, du nuyu ñëpp, ku lu xum ku lim juum, rawatina suñu gox bi ñu nekk Grand ak ñun ak suñu dëkkuwaay, suñu koñ. Képp ki nga xam ne ñun ñoo ngi lay xaw a ndur lu mel ne dérangement, te dérangement tax ñoo jóg, ñoo ngi lay jéggalu, parce que dañoo jóg pour defar te Yàlla rek tax, parce que jëf jël la ñuy wax ak ñàkk jariñu, waaw.
Pa, tey boo toogee booy di defar café, est-ce que li nga doon gis yéen ngeen koy def, est-ce que booy ñu ngi ci tànk yooyu?
Non, tey la waalo gën a ay sax bari Sëñ Tuubaa. Waaw, tànk yi taxoon noonu zaar maa nii booy ak booy yu ngi dox ay jéego yu rafet.
Leen ba ngeen toogee découragé wu leen daal?
Non, ñun doo ñu koy découragé, surtout man Man Baye Daawar la doon ma koy ku découragé. Mbàkke noo rëy ni si keppaaram laay nampe ba léegi. Te tamit fi si la fese na sax ba dee waaw.
Macha Allah, pa ñu gis ren t-shirt yi yéen a ngi koy soog a démarré, mais da ngeen see hommage. Ñan ngeen di rendre hommage?
Non, da nga naan yow yu ren nga gis, wante yu daaw am na, yu daaw yee nekk nii mooy yu bula yi.
Ok, waaw, mooy yu bula yi.
Ñu si hommage moom mooy képp koo xam ne da nga bokkoon si koñ bi ak ku bokkoon si ñun, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, xool ñu tamit kii musulman la wala kii tamit chrétien la waaw.
Xoolu leen kii musulman la, xoolu leen kii chrétien la, mais dafa am ñoo xamante ni man su ma neexee ma cité leen, ñoom icône lañ woon si biir koñ bi, mooy ku mel ni Fallou Mbër ak ku mel ni Maaxo. Fallou Mbër génn àdduna depuis 2020, Maaxo génn àdduna même pas un an.
Mayacine génn.
Mayacine génn 2022, mu métti loolu, naqar ak tiis boobu noonu. Tey pa boo leen di xalaat ñi nga xamante ni chaque jour sa place lañ doon toog, dina am lu jóge si yow.
Wante Mor, donte sax sama xol mi tooy, wante zaayement dama ko jàppee mbégte, ndax mbiru suñu borom moom pexe jàmm sori na pour mu yegg fa. Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla mu soxlaa jàmm ñàkk, Yàlla mi ñu gën soxla moo ko jëlaat, ndax Yàlla si moom mooy nga joxoon, te Yàlla bu mu bind dund dee la ñëkk a bind. Donte nag manqué nañ ma nag bu dëgg neex Yàlla, kii di Fallou di kii di Maako, kii di Mayacine, loolu moom en tout moment dama koy wax.
Non, dëgg la, xam nga lu waral loolu, parce que ku ne xam na ni dee day bette, mais man xam naa ni deewu ñooñu ñetti ñoon dalaa bett.
Non, bett na ma tey, am na foo xam ne yëpp na ma fa, te teewul nag saa yi bu ma yeewoo sama xel day gën a nekk ci ñoom. Saa yi ma yeewoo jàpp naa ne maag ñoom ne, parce que li ñuy Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni di wax rek, saa boo leen tëdd na ngeen jël dee njege ne ko, boo leen yeewoo ngeen yeewoo rek dee, te ngeen gën a sàkku di jaamu Yàlla. Moo waral lii moom moo la sàkk da nga dugg fa mu solo, da nga ne booy moom moo dama la booy yi nii man booy yi laay jaajëfal, ñi nga fa gis ak ñi nga fa gisul. Am na ay jigéen de, am na ay jigéen, jigéen ñi dañoo teewal, waaye ñoom jigéen ñi ñun dañoo tàmm di def sax xam nga.
Maanaam laylatul xadr.
Laylatul xadr bu tëjaani. Jigéen ñi ñoom si la ñuy teew.
Togg ñam yi.
Waaw. Fi ñu toll nii barke Ahmadou Khadim, xool laay wax ak yow. Booy jàmbaar lañ, booy ay góor Yàlla lañ. Booy góor Yàlla digg digg, ndax ba ñu soog a door ci la ci ngay soog xam loolu, ndax ba ñu soog a door dañu ne nangam ñii 1000, ñii 10 000, ñii 1000, ñii 10 000.
Macha Allah, maanaam ñoom xaaruñu maajaal bi quoi, ñoom ñoo demandal seen bopp.
Loolu mooy yoon, parce que ndimbal na ci fekk loxol borom. Kuy sàkku daa fekk la ngay sàkku newul ci yow. Comme tant ku ne bàyyi raam, comme tant ku ne bàyyi raam. Dëgg la, këll gi am na barke, këll gi am na barke trop, masala, ndax lan loxo bu nee ci. Waaye man moom li la may gën a ñaax rek na booy fi ne na ci booy gën a góorgóorlu, booy gën a jàpp, booy gën a am jaayante. Te booy barke Ahmadou Khadim, booy fi ne booy am jaayante, booy yëpp a taxaw pour dëggal seen bopp ci lii. Te man si moom li ma ne gën a ñaax en tant que grand frère mooy ñun dañuy dem, ñoom ñoo fi ne. Tey jii ma toog ni sax pour ñu yow pour dooleel leen la zaarement nii, barke Seexul Xadim.
Macha Allah.
Waaw, parce que ay fan nga ni sax maa ngi toog di leen xool ñëwuma, wante teewul affaire jaar na te buri amu si comme ni ma amee ni ñi toog fii ni ne non, yooyu moo fi jeex fii. Gars bi dañoo jël décision, ñu fi nekk ñu fay woor, muy musulman di chrétien. Oussala ngi nii.
Mooy président bi.
Mooy président bi.
Après dinaa dem si moom, macha Allah. Lu garaaw ah, président bi du musulman. Lu garaaw la waa première def, waaye nag après loolu dañ ciy def code ba mu dem si président bi, mais pas sant nañ la, gërëm nañ.
Non Mor, fi la waree, parce que yow tamit yaakaar naa yow doo fi caaye, doo fi tamit jamput. Da nga dafa nekk jamput traitement caaye ak xaftaan.
Macha Allah.
Li nga mën tamit ren ji yàgg sa équipe, Yàlla ngeen ko mun ay déwén déwén.
Voilà, moom lépp DJ Yves la.
Day Yves, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal cat ba fu mu bëgg a yóbbu télé bi ak fu mu bëgg a yegg rek, Yàlla na ko suñu borom yegg ci barke Serigne Touba. Waaw, parce que moom weeru koor gàngoor li si waay def lu ne rek, pas ngisal, pas leneen, nga dëggal leeral jubal. Koor gi bu jeexee balaa ngay 2 mois sa waay nga gis bopp changement. Nañu leeral rek gën a jàpp rek. Serigne Touba la morom. Jërëjëf Serigne Touba.
Ayca, mu ngi noonu ah, cant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax. Waaye nag ba ñu wooree ba desul lu dul ndogu, dafa am loo xamante ne balaa ñuy ndogu dañ koy wax. Loolu ki ma bëgg mu waxal ma ko muy Padiagne. Padiagne laa bëgg mu waxal ma balaa ñuy ndogu lan la ñuy wax. Man moom laa soxla si moom, parce que moom jàngkat la, ku jàng alxuraan la.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Padiagne, kii sama copain la, kii sama wéttal la, kii man ak moom def nañ lu ne, dund nañ lu ne, macha Allah.
Mais Diagne, tey ñu fekk la si café gi, mais day da nga retardé, dafa mel na nga retardé.
Waaw, dama sonn la gaañ, dama sonn trop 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 trop, moo tax man nal Philippe sax moo ma yee.
Moom nag port lay liggéey, day buux ay bateau, moo tax day nelaw rek wala da ngaa bàyyi port.
Non, da liggéey ma port nag.
Moom fooy liggéey?
Liggéey ma port nag. Non, maa ngi liggéey usine pavage bu nekk buntu Pikine rek.
Ah, yaa ngi liggéey buntu Pikine. Mais Pa Diagne, yaa ngi si koor gi.
Waaw, ñoo ci koor gi moom.
Mais am na ñoom te ne buñ wooree duñ julli, am na ñoo xam te ne buñ jullee duñ woor. Yow yaa ngi julli, yaa ngi woor.
Waaw, maa ngi julli, maa ngi woor. Ñu du woor, ñu du julli mooy jaaru Cheikh Bara yi.
Waaw.
Vraiment boobu koor commencé ba tey mbuusi tàggo fi ne maa ngi julli ji.
Waaw, léegi man li ma bëgg a xam mooy maanaam yow booy julli, Da looy tari?
Waaw. Non, loolu moom ah, nit moom amul looy tari, loolu moom mooy si loxo Yàlla. Loolu moom ah, bu sax jéem a xam moom dégg naa.
Tari moo ne si loxo Yàlla.
Oui ma bu dugg si débat boobu dégg naa. Leer na.
Man ma foog ni tari sa biir xol bi la nekk.
Waaw, sa biir xol la, waaw, sa biir xol la, sa biir xol ak sa biir yaram na nekk.
Waaw, léegi boo léegi wuy ma, taril ma Fatiha, nga def ko addiya, nga def ko addiya yonent bi. Taril ma Fatiha.
Non, bu dugg si débat boobu nag dégg naa. Ah, leer na.
Waaw, léegi yaa ngi woor.
Maa ngi woor moom.
Mais buñ la joxee tàndarma heure ndog jot, balaa ngay dog looy wax?
Ah, bisimilah rahmaani rahiim rek. Waaw, dugal sa biir gémmiñ rek.
Bisimilah, ma foog dañuy wax allahuma la ko sum.
Non, nit moom ah.
Ku nekk ak ni ngay dogee.
Voilà, ku nekk ak ni ngay dogee moom, loolu moom ku nekk ak ni ngay dogee moom.
Yow nooy dogee?
Moom bisimilah rahmaani rahiim.
Booy julli looy tari?
Ah waaw, ma jàmm si kanam.
Bëri ngi nii. Ayca, mu ngi noonu ah, nee naa la ba tey émission bi nga xamante ne mooy waajal ndogu ah, si biir fi nga xamante ne mooy sunu people ah. Kii nag ñu taxawal mooy président wu mbaar mi, ñi nga xamante ne ñoo def café gi. Maanaam moom lu garaaw laa leen di tegal, moom du musulman. Xool leen loolu. Sarl Oussala, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mor, maa ngi lay fay di nuyuwaat ku nga àndal nii.
Waa Sunu People.
Di ne initiative bi rafet na trop, ndax ne lii moom wax dëgg Yàlla yombul. Ñoo amul dara loo xam ne peut-être ne loo xam ne da leen da koy delloo di leen di gërëm, ndax ne geste bi lu rafet la, ndax ne déplacement bi rek moo amuñu seen fay quoi, ndax ne café yi bëri nañ fi trop, mais gisoo leen dara udu café mbaar bi. Waaw, côté boobu lañ leen di remercier, di leen di ne loolu leen bëgg seen àddina, Yàlla na ko Yàlla may leen, na télé bi gën a avancé nag quoi, waaw.
Télé bi gën a avancé, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla bëri na sutura. Mais Oussala, en tant que président association wu mbaar bi, président métti na wala méttiwul?
Donc président daanaka peut-être métti na, méttiwul, ndax ne nit da ngay gore rek, parce que mbaar bi xëy ñu rek ñu jox ma président, ndax ne yàgg naa si koñ bi. Mais nit looy liggéey rek moom la lay fay. Ndax ne tamit bu am na ñoo xam ne peut-être ñoo ma mag si café gi fii nii, ci mbaar bi fii, mais bañ toogee réunion amuñu dara loo xam ne peut-être ku ñuy jox président, dañoo nekk daal xool nañ ba xool si biir koñ bi, man maa leen doy, ñu sof ma loolu. Man nag ma leen di remercier ci benn côté boobu. Man dama leen di wan nag kenn du ma gën a goro, ndax ne wàllum xaas moo garaaw. Tey mun na neex, suba mu naqari, ñeneen taxaw fee di wax ne non, pourtant kii dañ ko wóoloon jox ko suñu xaas. Mais Yàlla xam na ne man lu ñu ma mënta denk rek dam koy sàmbee ñaari loxo ba bés buñ ko laajee mën na leen am mu ngi côté boobu.
Lu la mën a dénk da nga koy sàmmee sa ñaari loxo ba bis bi nga xamante ni bés dina ñëw ñu ne la ah Charles, ana lan ñu téyeloon, macha Allah. Mais tamit nga gore nga génnee ko, loolu mooy say kàddu. Mais tey booy diriger leen, da nga ci des fois doo si gis lu la metti trop.
Waaw, donc loolu moom mënu ñàkk, mënu ñàkk, ndax ne nit bañ a laame ñoo dëkk te léeg-léeg sax dañuy xuloo. Mais comme man maay mag bi, bon, am na ñoo xam ne peut-être ñoo ma mag te am na ñoo xam ne peut-être fii man maa lay mag. Bon, dama leen di dawal compréhension rek, ku si juum dinaa la woo waxtaan ak yow na la ah su ma sañoon de lii lii ngay def ba ñu tegwaat si yoon bu ñu bëgg rek, loolu kese la.
Xam nga lii day wane, day fësal dialogue islamo-chrétien. Looy wax si loolu? Maanaam yow mi nga xam te ni chrétien nga, ay musulman jiital la, te nag koñ bi lépp la am, Macha Allah, lépp la am. Tey lan ngay wax si loolu? Maanaam day wane ni bokk ndey bokk baay.
Non, daanaka peut-être ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay rek, ndax ne fii mënoo fi xamee chrétien bi ak musulman bi, ndax ne man mii di wax ak yow, waaw, ay midi laa fi jógee dem église. Ba may ñëw fekk naa leen fii, fii laa leen fekk, n'est-ce pas? Comme lépp benn la daal, lépp benn la, amul musulman, amul chrétien. Foo ñu fekk ñu ñëpp ñooy toog ensemble, xam nga, waxtaan, kafre, ñu ñooy dox yi suñu soxla yëpp quoi, voilà.
Boo leen fekkee ñooy kaf ree, macha Allah. Ah, mais yéen a ngi si Korité bi.
Waaw, ñu ngi waaj rek, ñu ngi waaj ci Korité bi ndànk rek. Waaw.
Yéen moom yéen a ngi ngalax.
Waaw, fu mu toll nii gars dugg nañ ci Korité gi.
Ah, war na noo am ngalax. Thiandoum.
À partir de 15 heures tey dugg nañ ci Korité bi.
Ah.
Voilà.
Yéen a ngi ngalax.
Waaw, ñu ngi ngalax.
Ñun nan la ñuy def ba ngalax ñun?
Non, incha Allah di ngeen ci am seen wàll, dina ñëw. Yëpp benn la rek.
Ah, kon DJ, man maa lay indi sa wàll ba fi nga dëkk. Thiandoum, man maa lay indi sa wàll. Bu leen ñëw nag, bàyyi leen man ma indi leen, parce que fii Grand Yoff la. Mais sant nañ la, gërëm nañ la, président.
Non, fii la ëppee. Man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, kontaan naa ci yéen trop, ndax ne lii yombul quoi. Tey boo leen demee ba déplacé ba ñëw fekk ñu si biir koñ bi, kon amuñu dara loo xam ne peut-être lu leen di delloo, lu leen di ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram. Ak ci télé bi tam, foo leen bëgg mu yegg tam, Yàlla na ko suñu borom di yeggal foofu waay.
Ayca, mu ngi noonu. Nee naa la ba tey dañuy bëgg, ah, dañuy kontaan. Waaye kii nag sunu xarit la, sunu grand frère la, muy Basirou Samb, di adjoint maire bi. Bas, maa ngi lay ziar.
Mor, maa ngi lay ziar, di ziar sa internautes yi nga xam yëpp ñu ngi suivre chaîne bi, mais di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq.
Mais Bas, namu naa la de.
Fii la ëppee, namu naa la, fii la ëppee, jàmbaar.
Mais Bas, tey gis nañ ni yéen waa mairie bi da ngeen a génn di distribuer ay ndogu, macha Allah. Ban année ngeen ko dem?
Waaw Mor, bi mooy deuxième édition bi, parce que ku wax ndogu wax dimbalante, wax jàppalante, te bari na ay jullit yoo xam ni wala sunu mbokk catholique yoo xam dañuy woor ba heure ndogu, Yàlla mayu leen ay moyens. Ñenn ñi heure ndogu fekk leen ñu soog a jóge seen bërëbu liggéeyukaay. Donc ñooñu nag ñu xalaat au niveau de la mairie ne ñun que dañuy ñëw en renforcement, parce que koñ boo dugg tey xale yi ñi ngi dajale. Fii ñu toog tey muy mbaar mi di suñu koñ, ñoom it dañuy def chaque année ndogu. Ñu ne ñun kat bés bu ne daañu dem fekk benn café ci koñam, andi apport maire bi, ànd ak ñoom pour dimbali askan wi ci heure ndogu bi. Loolu moo tax ñu commencé ko daaw, ren nekk deuxième édition bi.
Macha Allah. Mais Bass, est-ce que yéen ñi nekk si mairie bi, maanaam bu ngeen génnee ne du ngeen di joxe ndogu, est-ce que am na ay bonne volontaires yoo xamante ne ñu ngi ciy jàpp?
Waaw, li ci njëkk nag moom bu ñu koy def mooy ñi nga gis ñu organiser ndogu, kenn ku ne da ngay làmb sa poche génne d'abord ne ñun kat lii mooy suñu participation. Monsieur le maire tam génn jàpp ci, mais am ay doomi Grand Yoff yoo xam ne tam danañu accompagner, parce que comme maire bi la, am na ñu ñuy liggéeyal. Kenn ku ci ne di nga indi sa buy ak sa daqaar, kii dina indi chocolat am, kii indi thon wam, kii indi leneen. Parce que tey gis nga par exemple koñ boo dem da ngay gis ko togg thon indi jox ñu, keneen indi beurre am, keneen indi chocolat am, boole ak ñi nga xam ni mooy organisation bi li ñu am ak monsieur le maire li mu ci jàppale, ñu delloowaat ko ci askan wi. Loolu day wane rek ni jàppalante lu war la, mais heureusement que commune bi ñu dëkk nit ñi comprendre nañ ko.
Macha Allah. Bass, est-ce que mosoo leen dem fenn ba am fa problème, maanaam ñu leen di kala?
Déedéet, alhamdulilah. Koñ yi ñu ko defee yëpp, jeune bu ñu daaw ba ren, koñ bu ñu dem fekk café ga, jeunes yi dañuy ubbeeku, parce que ñun ñii ku ci ne koñ ba nga def fa nga dëkk. Fii nga ñëw tey ni mbaar mi, ñun fi lañ bokk. Di ko organiser ndaw budul maire yi. Donc boo demee Arafat da noonu la, boo demee koñ bu ñu dem rek suñu jeunes yi am na koñ boo xam ni bokk nga ca café ga. Donc dañuy ñëw rek ànd ak yow ak sa waa koñ jàpp ci bés boobu, donte que yow di nga ko def 30 jours, mais maire bi ñëw sa koñ jàppale la ci benn bés bi.
Macha Allah. Mais Bass, fi réew mi toll nii dafa am leneen loo xamante ne moom lañ soxla. Fi réew mi toll nii, Bass, loo ñu si mën a waxal tuuti rek ñu génn, ñu xaw a génn gàmm.
Waaw, xanaa nag di profité ci weeru koor rek ñaan jàmm ci réew mi. Mor, sama sëriñ dañ ko laajoon ndax am na lu ëpp jàmm, mu ne déedéet, jàmm moo ëpp lépp. Su jàmm amul développement du am, su jàmm amul sécurité du am. Donc nañu delloo si waat xel yi rek, xam ne réew mi kat benn bopp la. Xam nga nit ñi dañ naan benn bopp kenn mënu koo xar ñaar, ma ne déedéet, benn bopp la, kenn waru koo xar ñaar. Donc nañu delloo si xel yi rek, kenn ku ne mën nga am fa nga far, kenn ku ne àndal ak kala neex, mais am na lu ñu bokk lu kenn mënta séddoo. Donc nañ koy sóoraale rek. Yàlla na Yàlla dolli jàmm rek ci réew mi.
Yàlla na Yàlla doole jàmm si réew mi. Kii mooy Basirou Samb. Ah Bass, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Nee na wax ne li jiwoo jeexul jugu fa. Di ñaan Yàlla jàmm si réew mi. Cheikh Modou Kara nee na jàmm kenn du ko ñaan, da nga koy sàkku. Waaw, kenn du ko ñaan, da nga koy sàkku. Nañ sàkku jàmm. Macha Allah, ginnaaw jàmm gën jama. Yàlla na Yàlla def jàmm. May nañu nga lax nag.
May nañu ngalax.
Bu ñu ndogoo rek ñëw naan ngalax, parce que nag pak Grand Yoff pak xam nañ ngalax day bari.
Wallaay wallaay, moo tax sama mbokku njaago yi maa ngi leen di nuyu, di leen wax kuli caakali maakali maakali caakali taakali bu taakaloo me ceebalo ke ceebo ci paalo pe ceebalo. Ayca, mu ngi noonu. Ah, kontaan reetaan mel ni ko nu coxotaan si poxotaan leer na Jaara bu sa borom poroxaan. Santaat ñëpp, ziaraat ñëpp, béggewaat ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñoo téye réew mi, muy kilifa diine yi. Ah, ñu ngi leen di ñaan ngeen gën ñoo defal ñaan. Mor Xobar Xobar la woon fii nga xamante ne mooy Grand Yoff, Cité Millionnaire, di ko ñu mbaar bi seen émission waajal ndogu. Waaye nag sunu people la, ku waral sunu people mooy taalibe Baye Niass bi, taalibe Sidi Ibrahima Niass bi. Kooku mooy kan? Kooku mooy DJ Yves. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow mag ña lay jàngal, waaye ñun ndaw ñi yaa ñuy jàngal. Sama àndoon ak sama caméraman, le cadre du peuple, benn jëmm, ñetti caméra, benn ordinateur. Kooku mooy kan? Kooku mooy Thiandoum, borom Fass, Medina, Gueule Tapée, Colobane. Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye dama am sponsor ki nga xamante ni sama grand frère la. Du ma duggee Cité Millionnaire dama koy ziar, muy Tafa Barak. Tafa, yàlla na sa jàmm yàgg. Kooku nga xamante ni fu ma fekk defal ma teraanga. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Tafa moomin laa, waaye Umar Wili kenn du yow, président Lido King bi. Waaye tamit aji, yàlla na sa jàmm yàgg, sama doom bàjjen bi, présidente Lido King bi. Ayca, lu jiwo jeexul nag jugu fa, te lu jub si nag bi xajul si tën, te li si tën li ku ko tegg ku ne coow dalay topp. Si dama la ne laa nekkoon koñ bi nga xamante ni heure bu ma fi ñëwee ñu génnee ma ne ma ñibbil, parce que lu waral loolu mooy damay ruubee. Fii laa dëkk 15 ans, ñii ñoo ma yar, ñii ñoo ma tette, ñii ñoo ma jàngal aar. Mor Xobar Xobar moom ba beneen émission incha Allah ak beneen quartier sunu people.